هجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما اقتراه النفد. خدمة خير العالمين أحمدا هلي تسليما كريم خمدا. فرغت القلب ونفسي طيبت وبمكاره لخير صعبت. يسر خير العالمين خلمي علي تسليما مسيء للألم. للمصطفى وجهت ما لخادا نفخا بلا مضرة فانغاد.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ne ci biir réew mi, nekk mbokk yi nekk ci bitim réew, di ñu seetaan ci jotaay bu am solo bi ñu nekk nii. Ñu nekk fii ci Grand Thiès, kër sëñ professeur Ibrahima Faye, di ambassadeur nag ci Touba ci kanam. Di jotaay bu am solo bu ngeen gisee image am solo yi ak coordonnateur yi am te ñu ko àndal ak coordonnatrice yi, muy bis bu am solo bu am te Touba ci kanam mi ngi koy wàcc, muy massification du seen international. Mbooloo ci fi woote nag, mbooloo ñi ne ci biir réew mi, bitim réew mi. Di bis bu am te nag ñu ngi ko jëkk amee ci Dakar yemoon ak 2020, 2021. Kon nag ñu war ko defaat 2023 bi fii ci Touba, fii ci promenade Thiès waa le 27 mai incha allah. Kon moo waral jotaay bi ngeen si jëmm yu am solo yi ci biir jotaay bi. Kon ñu ciy woote mbooleem képp ko am di yaa ci biir dëkk bi wala bitim réew, wala nga nekk fépp di dégg sunu kàddu rek ci sopp am di jàmm. Kon ñu ngi war ci jotaay boobu incha allah. Xam naa nag fas yéene jël kàddu yi jox ko ci mboolem ñi xam te coordonnateur, coordonnatrice yi, ñu mën a jottali waral jotaay bi ak bis bi ci yaatal incha allahu taala. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Noonu ko sëñ Moussa waxee rek, Thiès dafa dëgmal bis bu mag, di bis bu Touba ci kanam war a amal ci fii le 27 mai 2023, promenade des Thiessoises. Bis boobu nag bokk ci bis yi gën a rëy ci Touba ci kanam, nga xam ne ci lay fédéré mboolem coordonnateur régionaux yi ñu nekk Thiès, nekk Tamba, Kaolack, ba 10 régions yeeg ñeent mat ak 46 départements yi. Waaye bis la boo xam si itam ci lay dajale mbooleem coordonnateurs yi nekk ci sous région bi, muy Malek, Côte d'Ivoire, Niger, jàll fépp ak biti réew itam ak Amérique. Kon nag Thiès gii lañ ko dëgmal a def si le 27, muy bis boo xam nag ñoo ngi bokki taalibe yëpp ko bokk, di bisu massification, mooy yaatal. Ndax xam nga ni Touba ci kanam am na objectif boo xam ne moom la bëgg a atteindre, di 2 millions yu murit yu ponctuel yu wuy ci Serigne Touba ngir liñ bëgg ci dëkk bi man koo am. Loola nag yeex gi dox gi yeex a tax ñu xalaat méthode boo xam ne dañuy fekk mbokki taalibe yi nga xam ne xamaguñu liggéey bi nan la war a demee. Looloo waral Touba ci kanam jàpp bis bii ngir def ci ko Thiès. Li ko war a jiitu ci ab liggéey yëpp nag mooy ay caravane, caravane de massification ak ay yëgle. Yëgle yooyu nag da cee bokk bii ñu def nii tey, def ko kenn ci ambassadeur yi Touba ci kanam yi nga xam ne ñoo war a yaatal liggéey bi fii ci Thiès, di professeur Ibrahima Faye, ànd koog sunu wayjur yi nga xam ne ñooy waa daayira Kanzul Muhtadin bi nekk garage, ak mboolem dawaayir yi, mën nañoo wax ne seen représentant ñu ngi fi, ak kër kilifa diine yi. Kon nag bis baa ngi noonu, ñu ngi ci woo mboolem kilifa yi lislaam yëpp, di ci jiital nag ki fi nekkal Serigne Touba, Serigne Saliou Touré ayyadahu llahu wa ataala baqaahu. Di ko yëgal itam Serigne Takko Mbacke moom Cheikh Mahamadul Mourtada, niki noonu Serigne Lamine Mbacke moom Serigne Mbacke Medina. Di ko yëgal itam Serigne Jili Mbacke moom Maam Thierno Awa Balla. Di ko yëgal itam Serigne Amdi Khady Fall mi fi nekkal Cheikh Ibra. Di ko yëgal Serigne Moussa Fall Kawsara. Di ko yëgal itam Serigne Cheikh Ngounda Fall. Di ci woo Serigne Fallou Fall Njaaña moom Serigne Assane Fall. Di ci woo Serigne Cheikh Ndigal Fall ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Baye góor gi yëpp. Di ci woo itam Serigne Moussa Fall moom Serigne Cheikhouna Fall ak mboolem njabootu Serigne Cheikhouna. Di ci woo Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Aminta Fall ak mboolem njabootu Serigne Modou Aminta. Di ci woo Serigne Jili Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall ak mboolem njabootu Serigne Modou Ablaye gi yëpp. Di ci woo Serigne Amdi Moustapha Lo, xalifa Cheikh Babacar Lo. Di ci woo imam Fadilou Lo, imam Ratib Mena Fall ak mbooleem aima yëpp yu Thiès. Di ci woo Serigne Fallou Ndiaye alxuraan. Di ci woo Serigne Idrissa Ndiaye Sayful Khadim. Di ci woo Serigne Abibou Ndiaye, xalifa Serigne Mon Ndiaye Dabaye. Di ci woo Serigne Azan Kane Nasrullahi. Di ci woo Serigne Khadim Lo Gaydel. Di ci woo Serigne Cheikh Fall Ndiaye Dabaye. Di ci woo Serigne Isaaxa Mbacke. Di ci woo itam sëñ Ahmad Salum Dieng Nazir. Di ci woo Soxna Saybata Aydara, xalifa Serigne Abdoulahi Yakhine Diop.
Di ci woo Serigne Muniru Njegéen ak waa kër Maam Alaaji Ahmad Baro gi yëpp. Di ci woo Cheikh Ahmad Tidiane Jiite. Di ci woo Serigne Muniru Njegéen. Di ci woo Imam Lamine Sall. Di ci woo Thierno Mokhtar Tall. Di ci woo Imam Khalifa Kebe mi fi nekkal xalifa général Tiwaawoon. Di ci woo Sidi Mokhtar Kunta. Di ci woo Serif Assane Seck, xalifa Canaba. Di ci woo Thierno Baba Galle Diallo. Di ci woo Serigne Assane Gueye, Serigne Assane Gueye Laay. Di ci woo Monseigneur Benjamin Ndiaye, évêque de Dakar. Di ci woo Abbé Adrien Gueye, évêque bu Thiès. Di ci woo mbooleem kilifa yi diine yi, kilifa yi lislaam yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Bis bi nag la 27 mai lay nekk, promenade des Thiessois. Woote bi itam nii nu ko defee noonu ci kilifa yi lislaam yi la Cheikh Mouhamadou Mountakha mbiram yaatal la, ñi mu bokkal àddina séddoo ko ak ñoom, sédd na leen cër ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Moo tax Serigne Habibou ci kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ngi ci woo njiitum réew mi, président de la République monsieur Macky Sall, di ci woo premier ministre monsieur Amadou Ba, di ci woo ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, di ci woo premier ministre Aminata Touré, di ci woo président Pape Diop Bokk Gis-Gis, di ci woo président Idriss Seck njiital réew mi, parti réew mi, di ci woo monsieur Karim Wade, di ci woo monsieur Ousmane Sonko, di ci woo nag ministre d'artisanat, ministre de l'artisanat Pape Amadou Ndiaye, di ci woo ministre Yankhoba Diattara, di ci woo ministre d'État Augustin Tine, di ci woo ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, di ci woo monsieur Talla Sylla, ministre conseiller, di ci woo ministre Ablaye Diop, ancien ministre finance, di ci woo monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf, di ci woo monsieur le ministre Thierno Alassane Sall, di ci woo nag honorable député Serigne Abdou Mbow, di ci woo honorable député Maymouna Sène, di ci woo monsieur Alhaji Madabo Wade, di ci woo monsieur Abdoulaye Dieye, DG AIBD, di ci woo monsieur le gouverneur de la région de Thiès, di ci woo monsieur le préfet de la région de Thiès, di ci woo monsieur le maire de la ville de Thiès Serigne Babacar Diop, di ci woo monsieur le maire de zone nord Birame Souleye Diop, di ci woo monsieur le maire de zone ouest Mamadou Djité, di ci woo monsieur le maire zone est monsieur Ousmane Diagne, di ci woo professeur Lamine Ndiaye UCAD, di ci woo professeur Salif Gaye, université de Thiès, di ci woo président chambre de commerce Abdoulaye Diop, di ci woo président chambre des métiers Sëñ Cheikh Sey, di ci woo monsieur Mouhamad Ñing, PDG de l'Itocom, di ci woo monsieur Mbaye Guèye, PDG EMG, di ci woo président Ibrahima Hamidou Dem, juge Dem, di ci woo monsieur Malay Seck, responsable politique, di ci woo monsieur Mor Gueye sopp na bi, di ci woo Serigne Malick Kéré sopp Serigne Fallou, di ci woo monsieur le commissaire central de Thiès, di ci woo monsieur le commandant GMI, di ci woo monsieur le commandant de gendarmerie, commandant zone militaire 7. Ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu benn autorité. Ni ko mbokki taalibe yi waxee rek, noo ngi yaatal woote bi, di ci woo Serigne Cheikh Gueye Maam Diarra, di woo Serigne Aliou Fall Marabu Mbour 2, di ci woo professeur Abdoul Aziz Kébé, ministre conseiller, di ci woo docteur Abdoul Ahad Gueye, pharmacie Khadim, sëñ Mbaye Lislaam nga ko ci woo bu baax, di ci woo daayira Serigne Modou Kara ci njiital sëñ Moussa Fall, rond point Ngent, di ci woo daayira fédération Jawharu Nafis Jaxaaw, di ci woo Serigne Khalifa Kayre Kër Baara Kayre, di ci woo Serigne Cheikh Sourang moom soxna Bintu Mbàkke, di ci woo daayira Xidmatul Xadim Serigne Aliou Diop, di ci woo daayira Kër Mor Ndiaye Mam Ngor Ndiaye, di ci woo daayira Jannatul Firdawsi Cité Senghor marché Xelkom, di ci woo daayira Moxsinina wal Moxsinaat, di ci woo daayira Wilaya section Thiès, di ci woo daayira Maahibu Xuduus Serigne Demtu Gueye, di ci woo daayira Taysirul Asir Touba Kër Daago, di ci woo daayira sopp Serigne Saliou Medina Fall, di ci woo Tatwadu Sixaar, di ci woo Jaalibatul Maraxib, di ci woo Fathul Wahab, daayira Maam Jaara yi, daayira Miftaaxul Nasri ak mboolem dawaayir yëpp rek, di ci woo Maahibu Naafix daayira, di ci woo Wakkaan Xaqan bu Serigne Mbacke Ndiaye, di ci woo Fatul Xafaar bu Imaam Falil Lo, di ci woo kuréel kennal Serigne Touba ci njiital Serigne Aliou Souare, di ci woo daayira Sunnatu Rasul bu sëñ Isaaxa Mbacke. Mboolem presse bi itam ñu ngi leen ciy woo, di ci woo waa Thiès Média ci njiital sëñ Ibrahima Jacques Dieng, di ci woo Prestige monsieur Doumbia, di ci woo Sen 24 Ndagga Njegéen, di ci woo Xéewal TV sëñ Bass Bamba, di ci woo Thiès TV.
Sëriñ Alxaaji Wàdd. Di ci woo RTT TV, Sëriñ Mamadou Seck. Di ci woo TS TV ak waa Events TV. Di ci woo nag soxna Maam Sène, directrice Best FM, moom itam bis bi am na ci cër lool. Niki noonu itam soxna Sini Sey, rajo Dunia, ñu ngi ko ci woo. Di woo sëñ Mut Jaañ, naaru Sëriñ Touba, ci bis bi, moom itam am na ci cër. Ak mbooleem presse yi nga xam si nag ñu ngi ci local bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, bis bi seenu bis la. Kon nag le 27 mai 2023, fële ca promenade des Thiessois lay amee. Dañ koy xëyee incha Allah à partir de 9h, doore ko ka téere bi Yàlla bi muy kaamil alquran. Buñ ko jàngee, wéyal programme bi ba waxtu tàkkusaan. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Kon ñu jox nag professeur Ibrahima Faye mi nga xam si mooy ambassadeur bis bi, su ko defee mu tëj woote bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi ñuy seetaan, mbokki télévision yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Bu ngeen gisee suñ jataay bi rek, ngeen xam ne am na lu xew loo xamante ne nii ne mbooleem ne taalibe yi ak jullit yi ñoo ko bokk, muy bis boo xamante ne waa Touba ca kanam ñoo koy amal, comme ni ko ñi jiitu waxee rek. Mu doon bis bu am solo lool ci liggéeyub Serigne Touba. Ba looloo tax nag ñu daal ci bëgg a woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéeyub Serigne Touba bi. Ñu ngi woote ci turu daayira yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal liggéey bi nekk fii ci Thiès. Ñu ngi ciy jiital ne daayira bu ñuy wax ne kuréel Daaru Salaam ci njiitul suñu baay Serigne Saliou Guèye, ak daayira Nooru Daari ni maanaam ci njiitul Serigne Souleymane Sow, ak daayira Nooru Daari ni marché central bu Thiès ci njiitul Serigne Mouhamad Sow, ak daayira Maam Jaara marché central bu Thiès ci njiitul Serigne Abdoul Mbacke Diouf, ak daayira Miftaul Muna bu Serigne Mor Fati marché central, ak daayira Nooru Daari ni fële ca Madina Fall ci njiitul suñu baay Amdi Touba Ndiaye, ak ci daayira ne Isnul Abral ci maanaam ca garage ci njiitul Serigne Ndiaga Souare, ak ci daaira ña ngi ciy woo tamit daaira Kansul Muhtadin maanaam ci njiitul Serigne Cheikh Jaxate nekk fële ca garage. Ña ngi ciy woo tamit ne kuréel Daarul Muxti bu Thiès xanaa ci njiitul Serigne Alioune Thioub. Ña ngi ciy woo tamit daaira waa kër Borom Touba maanaam ci njiitul Serigne Abdoulahi Mbaye. Ña ngi ciy woo tamit daaira Jawharatu Nafis maanaam ci njiitul Serigne Moussa Cissé. Ña ngi woo tamit daaira Ahlul Kafi gi ci njiitul Serigne Maam Góor Kebe. Ña ngi woo tamit daaira Sikrullahi ne talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitul Serigne Mouhamad Sow. Ña ngi woo tamit daaira Miftaul Xayri Touba Jaxaaw ci njiitul Serigne Modou Ndour. Ña ngi ciy woo tamit daaira Safar ne Serigne Babacar Diop fële ca Madina Fall. Ña ngi ciy woo tamit kuréel Majmuu un Noreyni maanaam bu Serigne Khadim Fall. Ña ngi woo tamit daaira Majmuu un Noreyni bu Serigne maanaam bu Serigne Khadim Fall. Ña ngi woo tamit daaira Serigne Moustapha xanaa bu Serigne Moodu Kara ne fële ca Musante. Ña ngi woo mbooleem daayira yi nga xamante ne ni ne ñoo nekk fii ci Thiès rek, ne képp koo xamante ne dégg nga sa tur rek, nga xamante ne loolu moo doon sa invitation maanaam ci bis bi nga xam ne moom lañ jublu, ña ngi ko war a def le 27 mai fii ci mairie bu Thiès, incha allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñaan, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Barakatu Seexul Xadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant Yàlla bu baax a baax ci jitaay bu am solo bi tey ji ñu nekk fii ci kër sunu jëwriñ di sunu kilifa, professeur Serigne Ibrahima Faye, ànd ak sunu mag ñi nga xam ne nii ñoo ñuy gunge ci liggéey bi, ak soxna yi nga xam ni ak tout tànk yi ñëpp, wax dëgg Yàlla, ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne nii mooy liggéey Touba ci kanam Nooru Daarayni. Tey jii nag ñu ñëw fas yéene woote bis bu mag a mag, muy journée internationale Touba ci kanam fële ca promenade de Thiès le 27 mai, incha allahu rabbi. Loolu nag ci la ñu dellusiwaat nii di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp rek, rawatina nag fii nga xam ne nii fa la ñu féete ci marché central di fa yëngoo. Ñuy woo mboolem ku nekk ca marché ba, ku fay yëngu rek ak noo fay mën di yëngoo, ñoo ngi lay woo ci bis boobu. Xam naa di woo daaira 18 safar bu Serigne Modou Fall marché central, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Di woo bu baax a baax Serigne Bassirou Kane di commerçant nekk fële ca marché central, waaye di woo Serigne Diop commerçant nekk marché central, waaye di woo bu baax a baax mbokk yi nga xam te ne nii ñoo féete ca marché yëpp rek, ak ku ci mel ni daayira Boubacar Diop, ñoo ngi koy ci woo bu Madina Fall. Di woo mbokk yi nga xam te ne nii ñooy taxaw liggéey bi yëpp rek, Coordinateurs yi, coordinatrices yi nga xam te ne nii ñoo nekk ci li wër Thiès yëpp, fu mel ni kër Jëmbu Ndiaye, ku mel ni soxna Mané Ndoye féete ñu fa, ak ku mel ni soxna Khady Kayre nekk kër Baara Kayre, soxna Bintu Mbay nekk fële ci kër Jëmbu Ndiaye, Seer Ndiaye nekkal ñu fële ci kër Ibra Fall, waaye soxna Aji Ndiaye nekk Serif Lo ak mboolem dëkk yi wër foofu yëpp. Ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Dem ba Pire di woo ku ci mel ni Serigne Cheikh Ndoye Mbaye ak Serigne Cheikh Ndoye Mbuub ak Baye Baan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo mbokki Pire yëpp. Dem ba kër Ndiaga Mbaye, soxna May Muna Mbaye ñoo ngi koy woo ci bis bi ak mbooleem kilifa yi féete foofu yëpp rek. Mbokki Ngaay Mexe yi, dem ba Pekes, bàyyiwuñu kenn. Kilifa yi nga xam te ne daal ñoo nekk ci région bu Thiès, soxna Maguette jiite ca Ngaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ndax liggéey bi day région bu Thiès. Région Thiès nag, bu ñu xasee wax, képp ku nekk ci région bi rek, moo xam ci commune nga nekk, moo xam ci département nga nekk, yaa ngi ci biir. Baye Modou Diop Tivaouane ñoo ngi koy woo ci bis bi. Baye Ndiogu Fall Taïba Ndiaye ñoo ngi koy woo, ak ku ci mel ni Baye Malick Diop Taïba Mbaye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo ñi nga xamante ne nii mooy mbokk yi nga xamante ne nii ñoom la ñu àndal liggéey bi fu ñu mën di toll ci biir dëkk bi ak li wër dëkk bi. Waa garage yi, sunu mag yi yëpp ñu ngi nii toog ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci bis boobu, fas ko yéene ànd ak ñoom le 27 mai, incha allahu rabbi. Programme bi nag, incha allahu rabbi, bu ñu xëyee 9h daañu ko ubbee ak njàngum alquran. Bu ñu noppee daañu ci teg xasaayid yi Serigne Touba yi, ku ci mel ni daaira Xaadim Fall bi nga xam ne ni mooy mañ ma honoré ni, daañu fa yëkkati xasaayid. Daaira Hizbut Tarqiyyah bu Thiès ci njiitu Serigne Dame Guèye daañu fa yëkkati xasaayid. Dina am ay conférence ñuy waxtaan ci lu jëm ci wàllu bis bi ak ni mu tëddee, incha allahu rabbi. Kon daal bis bi la boo xam ne nii ñoo ngi ci woo kilifa yi diine yi, di ci woo kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Képp koo xam daal yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, bis bii sa bis la, ñoo ngi la ciy woo di la ko fàttali bu baax a baax a baax. Waaye ñoo ngi te woo tam ñi nga xam te ne rek ñëpp nga xam ne nii ay doomi aadama lañ ñu nekk ak ñoom ci dëkk bi, moo xam jullit la, moo xam nekkul jullit, waaye lii daa doon liggéey boo xam ni acte citoyen la. Képp koo xam te ne nii rek jullit nga, maanaam doomu aadama nga rek, liggéey bi Touba Ca Kanam ñu war na laa ñor, war na laa yitteel, ndax defaru dëkk, defarum dëkk la, defarum réew la. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, di jaajëfal ñëpp, di leen jaajëfal ci seen taxawaay, macha allah. Di sant nag mbokk yi nga xam te ni ñoo ànd ak ñun liggéey bi, muy waa presse bi. Xam naa damay bañ a tudd di juum, waaye nag ki nga xam nag moom la ñu àndal, nga xam bi muy ñëw moom la àndal, muy waa RTT TV, ñoo ngi leen di nuyu, ñu jël sunu nuyoo ak sunu siyaar jàllale ñu ko ci mboolem mbokk yi mu àndal fii yëpp rek, incha allah rabbi. Kon jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndaje mu mag mii ñu daje te Touba ca Kanam waral ko, muy daje bu ñu war a daje incha allah le 27 fii ci Thiès, ci mairie bu Thiès. Ñu ngi woo ñëpp nag. Ñu nag sunu woote noo ngi koy jëmale ci transporteur yi ak garage Thiès. Noo ngi woo ku ñuy wax Papa Diop, di nga xam ne mooy président regroupement, di woo Alaaji Abdou Guèye mi nga xam ne mooy président transporteur yi yëpp, di woo nag waa garage bépp, bàyyiwuñu kenn, ku fa dib chauffeur, ku fa dib apprenti, ku fa dib jaaykat, ku fa dib coxeur, koo xam ne daal yaa ngi yëngu ca garage, woo nañ la ci bis bii, di bis boo xam ne bisub Serigne Touba la, liggéeyal Serigne Touba la. Ñoom xam nañ Touba ca Kanam ndax gis nañ ma di ko yëngu foofu ca garage bi. Bis ba nag dañoo bëgg ñëpp ñëpp daje fa. Ñu ngi woot Alaaji Serigne Buub ca Pire, nga xam ne woo mooy kilifa transporteur ya nekk Pire yëpp, ñoo ngi leen di woo. Di woo sunu bokki transporteur ya nekk Tiwaawoon, ya nekk Ngaay, ya nekk Khombole, ya nekk Mbuur, bàyyiwuñu kenn ci région bi ak département bi. Ginnaaw bu ñu wootee ñu wuyu leen daal, ñoom it noo ngi leen di woo, fas yéene ñu wuyu nu. Noo ngi sant nag Pape Diop mu wool nu bokki président regroupement yi mu séqal région bi yëpp. Noo ngi koy sant mu wool leen ñu wuy si ko ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, te liggéeyal Sëñ Tuubaa dong nga tax nu di ko def. Noo ngi woot Alaaji Njoogu Jóob nga xam ne moom it jàmbaar la ci liggéey bi lool, di woo Fàllu Saw, moom itam jàmbaar la ci liggéey bi lool, ak ña mel ni moom ca garage ba bari nañ fa lool, waaye bu ñu tuddee ñaar ñooñu yóbbaale na ñëpp. Ñoo ngi leen di woo ci bis bi di la 27 ca mairie bu Thiès. Bu ñu xëyee lañ fay daje. Ku fa ñëw di nga xam Touba ca Kanam kañ la sosu, lan la def, lan la bëgg a def ak fa mu jublu ak li mu bëgg.
Loolu nag kenn du ko def lu dul nun murit yi. Moo tax nun bëgg nun ñëpp, nun murit yëpp, nu daje fa, ñu wax nu li nu bëgg, nu fas ko yéenee def ci barkeb Sëriñ Muntaxa. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma ko.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di yëkkati kàddu yi ci ndigalu sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak bépp xalif généraux bu nekk Sénégal. Di ko yëkkati tamit ci turu soxna Mame Bousso Mbàkke mi nga xam ne mooy président d'honneur Touba ci kanam fii ci Thiès. Di leen woon ak ci bis bu mag boobu nga xam ne nii ñi ngi koy organiser fii ci Thiès le 27 mai, mu nekk journée internationale Touba ci kanam, nga xam ne massification moom moo ko tax a jóg. Ñi ngi koy defee ci place de France. Ci kaw loolu nag ñi ngi ciy woo soxna Mame Bousso Mbacke ci boppam, mu sëñ Daam Abdourahmane mu sëñ Mandoumbe, di ci woo soxna Mati Kan ca Kër Daago, yore social Touba ca kanam ca ak waa marché Grand Thiès, di ci woo soxna Awaka Baye Fall Touba Ndiarème ci Mbour, di ci woo soxna Assou Wàcc, nekk présidente commission d'organisation ci Kayar, di ci woo waa Taysirul Asir ca Touba Kër Daago ci njiitu soxna Marema Gueye, di ci woo soxna Marema Muntaxa ca Khombole ak soxna Xuma Touré, di ci woo soxna Fat Badiane, présidente bàjjanu gox yi nekk fii ci Thiès, di ci woo soxna Mbayam Xumba, nekk femme de développement ca kër sëñ Moussa Fall, di ci woo soxna Absalaay Soare, nekk présidente association pour le développement de Thiès, di ci woo soxna Ndey Sow Ndiaye, soppee sëñ Assane Kane borom Nasru, nekk animatrice ci ADT, di ci woo soxna Ndey Ndeela Diouf, femme de développement ci Kawsara Fall, di ci woo madame Dieng Mati Ndiaye, présidente réseau des femmes de développement de Thiès, dëkk ci Grand Standing, di ci woo madame Ndeye Fall, honorable député, dëkk ci quartier Grand Standing fee Escale, di ci woo Adja Dabalo, femme de développement transformatrice, dëkk fee Lat Dior, di ci woo convergence des femmes serviteurs yëpp ci Sénégal, ci ñi nga xam ne Pape Djibril Fall moom moo ko jiite, di ci woo daayira Maam Jaara yi nga xam ne ñi ngi nekk ci Thiès yëpp, bàyyiwuñu benn daayira Maam Jaara, bàyyiwuñu benn fédération daayira Maam Jaara bu nekk ci Thiès ak ci fudul Thiès dans l'international, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo soxna Kiné Gueye Touba Samb, di ci woo soxna Penda Ndiaye, présidente Soppe Baye Karim, di ci woo waa marché central, di ci woo waa marché Xëlga, di ci woo waa marché Ngelaw, di ci woo waa marché Moussante, di ci woo waa Njiite Ndiassane, di ci woo soxna Anta Jaxate Kër Cheikh Touba Rabbe, moo ko ràbb yëpp, di ci woo waa Serif Lo ci turu soxna Adja Ndiaye, di ci woo soxna Mané Ndoye Kër Jëmm Ndiaye, di woo tamit soxna Khady Kayre Kër Baara Kayre, di ci woo soxna Bintu Mbay ca Dakar Mbay, di ci woo quartier Thiès yëpp, bàyyiwuñu kenn, waa Kawsara Fall, waa Kër Seex ak waa Medina Fall. Bu ñu woowee penc yooyu rek ñu yóbbaale yeneen quartier yi des yëpp yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo 14 régions Sénégal yëpp, di woo waa sous région bi, di woo waa diaspora bi, di woo tamit waa international, comme journée internationale Touba ci kanam la ñu wax. Ñi ngi koy defee nag, ñu koy fàttaliwaat ci promenade des Thiessois le 27 mai la. Ñu ciy invité waa àdduna bi yëpp, képp ku dégg appel bi rek, boo jotee lettre, boo jotul lettre, jàppal ni appel bi moom mooy sa woote. Ndax Touba ci kanam dafa nekk un modèle de développement communautaire lañ wax, kon askan bi yëpp ñoo ko bokk, amul musulman, amul chrétien, amul ñëpp, parce que développement communautaire ñëpp la soxal. Dëkk ci gox bi di suqali gox bi, loolu lu am solo la. Te jàpp naa ni Touba ci kanam, comme ni ko sëñ Mountakha waxee, entreprise la boo xam ne nii bu doxee tuuti dana yegg fu sori wala mu yegg foo xam ne kenn yeggu fa. Kon nag ñi ngi woo mbokki jullit ak mbokki taalibe yi yëpp ngeen dugal ci seen xaalis, ndaxte promotion la ci yoonu murit. Touba ca kanam mooy toog muy dox. Nit ñi comme xidma yi niñ ko mënee dëgg-dëgg, nekkatuñu jàngi alxuraan ak yenn yi ko tax jot gi mayewu ko, mën ngaa nekk ca la nga ne, bokk ci Touba ca kanam, di am say xéewal te du la yàqal sa liggéey. Kon ñi ngi woo ñëpp, képp ku ciy barkeelu rek, 200 mooy barkeelu bi ak lépp lu ko. Ñi ngi ciy woo mbooleem jullit rek, mbokki taalibe yi, bàyyiwuñu kenn. Bu lépp lu ci jub nag ngeen xam ni ci kàttanu Yàlla la, lu ci dëng ngeen xam ni ci njumte doomu aadama la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant sunu kilifa bu baax ga Cheikh El Khadim radiyallahu anhu, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala réew mi ñu amul lu dul moom, Yàlla dolli fi jàmm. Di ñaanal sunu kilifa gi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa, sunu borom gën ko fee bàyyi ba naal yi mu am ci lislaam, am ko ci kër Cheikh El Khadim, am ko ci lépp lu baax, am ko ci humanité, sunu borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawee njortam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te mu ànd ko ñun dong yëpp.
Amiin.
Ak waa réew mi.
Amiin barke borom.
Ni ngeen ko woote rek noonu la. Di feddali sunu kóllëre ak sunu taxawaay ci Touba ca kanam, ndax li ngeen def dafa rëy, ndax ñun kenn lañu ci dongo yi.
Ngeen jël ma def ma ambassadeur ci jotaay yu mag yii, rawatina ci Touba ci kanam, ci ndigale Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Serigne Habibou, Serigne Bay Sall, seen taxawaay, Serigne Mouhamadou Lo ak mboolem kuréelu Touba ci kanam yépp, tànn jëmm ju xew ji def ko ambassadeur ngir Yàlla taxawaay ci bis bi. Nga xam ni bis la boo xam te ni bisub lislaam la, ndax lu ñu tudd Sëñ Tuubaa lislaam lañ ci woo, réew mi lañ ci woo, te humanité lañ ci woo. Di taxawaayu Sëñ Habibu moom Cheikh Mouhamadul Fadil ci liggéey maamam ji di Cheikhul Khadim, di taxawaay bu am solo boo xamante ni daanaka wuutu ko ci yombul. Tax na kàddu yi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha wax doy na sëkk. Lii barab la wala jaaruwaay la bu ñuy liggéeyalee Serigne Touba ci dëkkam bii di Touba, nga xamante ni dëkkub lislaam la. Kon ñu war a daje fii ci Thiès le 27 mai ci promenade bi à partir de 9h. Dañ ci kenn dal la ñu ci woo àdduna yëpp, ndax lu ñuy defal humanité, képp ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, ca nga bokk. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Fii ñu nekk ci sunu dal di ngeen fekk ñu si fi ak sama njaboot yi fi nekk ak ñi ma àndal di liggéey ci lislaam ak ci réew mi. Yaakaar naa woo ngeen ñëpp, incha Allahu rabbi. Kon li ñuy ñaan rek mooy Yàlla yóbbuñ ca jàmm. Sant nag média bi, ndax média bi man mënu leen a fay. Xam nañ ni lu ñuy def lu nekk rek lim nga sax ba tey Sëñ Moodu, waaye Thiès 24 ak Thiès Info, waaw, ak Seneweb ak mboolem ak Prestige, waaw, ak sunu chaîne yi yëpp ak Actu Thiès, ñoom ñëpp. Maanaam bu ma nee presse rek, man ku ma gis rek xam ni presse bépp benn famille ci man, ndax ku ma ci woo nga ñëw. Ah, kon ñoom ñëpp maa ngi lancé un appel solennel ci tous les citoyens ak citoyens citoyennes, waaye maa ngi lancé un appel ci média bi, maa ngi lancé un appel ci religieux bi, rawatina nag ci homme d'état yi, pouvoir comme opposition ak administration bi, maire yi, ñoom ñëpp nañu wuyu si Touba ca kanam le 27 ci promenade bi. Am penc la, promenade da ci am penc la, ñëpp day war a fee day 9 heures ñu tàmbalee ko njàngum alxuraan, teg ci xaside yi nag. Li ñu seq waa réew mi, kilifa yi jóge Touba ñëw, ndax Touba ca kanam dafa implanté wu ci 69 pays, 69 pays. Bu ñu ci boolee 14 régions yi, 46 départements yi, daanaka Touba ca kanam adduna la. Adduna nag boo koy wootee wala nga koy defal ci penc rek la xaj. Moo tax maa ngi woo ñëpp le 27 incha Allahu rabbi. Ah, ñaan ñëpp fekk ñu fa incha Allahu rabbi, ngir ñu jaamu Yàlla te ñaan ci réew mi daal, ñaan ci jàmm. Kilifa gi ñu amoon ku dul moom di Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla gën ko fee bàyyi, ndax desam ci réew mi njariñ la, puukare la, tiitar la. Liggéeyal Serigne Touba it, Serigne Touba ko waxoon: hab lilladina saaro fi xidmati fa lahumu diyaaru wasatal jannati. Nee na maa ngi ñaan ñi may liggéeyal seeni kër ci àdduna, bu seeni kër ci àjjana bu mu fekku na diggu, na diggu ci biir digg àjjana. Hab lilladina saaro fi xidmati fa lahumu diyaaru wasatal jannati. Waaw, kon liggéeyal Serigne Touba ak jaamu Yàlla la. Waaw, daal ñu wax da xawaa alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Serigne Touba nee na ñaan na Yàlla, te Serigne Touba nee na ñaan ku ma ñaan am ngay jiitu, ñaan nga topp ca. Moo ko waxal boppam. Ajaaba nii rabbu sama, Yàlla nangul na ko ba pare. Nee na nag ñaan naa suñu borom te Yàlla nangul na ma ko. Ñi sax ci di ma liggéeyal, lu ñu sàkku ci àdduna na jàppandi, boo liggéey leen na seen lépp jàppandi. Kon nañ sax ci liggéey Serigne Touba. Kon waa Thiès, waa Touba ngi ñëw ak waa réew mi ak waa àdduna. Kon xam leen ni yaatal leen kër yi te gën a waaj le 27 incha Allahu rabbi. Bu boobaa Thiès capital yu àdduna lay doon incha Allahu rabbi, capital yu àdduna la, ndax seen yëpp dañ ko def en direct. Waaw, ba fooy toll ci àdduna ak koo mën a doon nga xam ne lii mooy Touba ci kanam, ndax Touba ci kanam amul couleur, ñànkatan la soos bu ñëw mu ànd ak moom. Waaw, Touba ci kanam amul couleur, ñànkatan la soos bu ñëw mu ànd ak moom. Lu baax rek ko tax a jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah.